Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu, 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ngeen dal ak jàmm ci sama chaîne YouTube. Tey nag histoire bi tama leen indil mooy partie 2 wu histoire bi ma defoon démb. Bu fekkee seetaanagoo partie 1 bi, maa ngi lay ñaan nga quitté léegi léegi vidéo bi, nga dem seetaani partie 1 bi ba pare, après nga ñëw seetaan partie 2 bi, ndax loolu dina tax nga mën a comprendre sensu histoire bi. Su fekkee nag yow seetaan nga partie 1 bi ba pare, kon nag ñëwal nga seetaan partie 2 bi, ndax partie 2 bi, comme ni ma leen ko diggee woon, moo dàq partie 1 bi, ndax ci partie 2 bi lan nar a xamee secret yu bari. Gannaaw nag ba Ouzana demee wuy ji kii ni di chef Amady ci hôtel ba, nekk ak moom ba séq ak moom li muy séq ak moom, ñibbisi ci këram, indaale saako bi nga xamante ni def na ay alimentation ci biir. Ci kër ji di ko laaj, mu fen ko, wax ko ni ko benn ndaw si te mu tasaloon fële sa marché ba moom moo ko may. Loolu nag guddi si mu expliqué doomam li mu jot a dund moom ak homme riche boobu. Doom ji timit dem di génn ak beneen homme marié, waa ji nga xamante ni commerçant la moom aussi, waaye dafa am jabar. Ñoom ñaar ñu siq aussi li ñuy siq ci hôtel ba. Léegi nag fa la problème yi di commencé. Ci ëllëg si ay suba teel, Ife tëddoon ci néegam di nelaw nelaw yu metti. Benn ndaw si waaxu ñàngal fas kanamam di waaxu waaxu yi dëgër, ku ko gis doo ko sax ñeme. Nakate ku jigéen kooku madame Ikena la, moom mooy jabaru waa ji nga xamante ni moom moo doon tëdd ak Ife fële sa hôtel ba. Si la dugg see rek commencé yuux ni ana xale bu jigéen bi amul kilifa bi nga xamante ni day wër rek di séq ak jëkkëru jàmbur yi, anamu na génn. Si la Ife yeewoo ndax yuux yi metti, mu jóg commencé di laajte kookal la. Si la ko jànk bi ne yow mii laa ñëw seet si, génnal fii nii laa wax ma wax ak yow. Sama jëkkër laa bëgg nga bàyyi ko, bu ma la gisee nag nga nekk ak moom dinaa la rey. Loolu nag Ife ba mu ko déggee mu génn commencé di reetaan di reetaan di xaqataay xaqataay yi metti, ni ko mais ndaw si yow, man sa jëkkër topp ma ko, moom moo topp sama ginnaaw, man laajuma ko dara te musuma ko topp. Ndaw si nag mer lool, commencé di ko yuux ni ko man ak sama jëkkër marié wu nanu, am nañu 18 ans de mariage, du yow xale bu ndaw bi yaay ñëw tas sunu sëy. Ife tontu ko ni ko mais yow xool nga sa bopp. Mu ni ko ñàkk toppatoo sa bopp ni nga mel nii, loolu moo tax sa jëkkër bàyyi la fa ñëw di ma topp rek. Si la ko ndaw si tontee ni ko man ngay xas, man ngay wax lii. Mu ni ko nag duma la def dara, Yàlla rek laa lay bàyyeel. Si la tourné mer dox dem yoonam. Waaye nag monsieur Johnson déggoon na xuloo bi yépp. Moom nag ba ndaw si demee si la woo Ife ni ko ñëwa si néeg bi ñu waxtaan. Ife ba mu dugg see si la ko papa ji niwee, Ife, li ngeen doon wax yépp dégg naa ko. Mu ni ko nag est-ce que lu ndaw si wax dëgg la, yow da ngay tëdd ak jëkkëram? Ife xamul la lay tontu, mu tiit. Si la toogee lu yàgg ni papa ji déedéet. Loolu nag jaaxal papa ji. Papa ji ni ko mais Ife, man yow sa papa laa, wax ma dëgg bi rekk moo gën nga may nëbb. Ife si la ko tontuwee ni ko ban papa yow, ban papa yow ngay wax, yow nga bàyyi ñu jële ñu foo xamante ni foofu noonu ñu ngi nekkoon suñu lees, indi ñu fii nii, léegi yow nga bëgg wax ni yow yaay sama papa rek. Si la ko papa ji tontuwee ni ko xam naa ni instant bi ñu ngi dund lu difficile, mais balaa mu siy teg dara rek Ife ni ko mais lan, yow waratoo wax.
Yaa yàq sunu àdduna. Man amoon naa ay xarit, ay copain, nit ñi dan ma daan envoyé message di waxtaan ak man fu nekk, daan naa fa dem, fu mu bëgg dem dem fa. Waaye tey xoola fi ma nekk, fii nga xamante ni lekk bi neexul, tàng na, kenn xamul lan li ñuy dund nii. Papa ji instant boobu xamatul lan lay wax, jooy kase moo ko dese woon ndax li ko doomam ji nii di yàq. Mu ni ko en tout cas li ma la mën a wax mooy nga bàyyi di fréquenter jëkkëru jàmbur yi. Mu ni ko nag xale nga, sa avenir mi ngi sa kanam, bu ko yàq. Si la ko Ife tontee ni ko man kay sama avenir yàqu na ba pare, ba nga ma jëlee si ville bi indi ma fii la sama avenir yàqu, donc yow amoo loo may wax. Mu tegal ko si ni ko te man nag lu ma neex laay def, amoo dara loo may tere, lépp lu ma mën a def rek pour dundal sama bopp dinaa ko def. Si la génnee néeg bi dem yoonam, bàyyi foofu papaam. Papa ji nag triste lool gannaaw ba mu déggee kàddu yooyu. Ay xaaja guddi, monsieur Johnson génn toog ci digg kër gi, jàkkaarloog asamaan si di xool di xalaat rek. Test bi mu defoon pour xam famille wam ba xam daan ko bëgg wala, test boobu dafa gën a révéler seen vrai visage, wan kan mooy jabaram ak kan mooy doomam. Waaye pour l'instant li doom ji di def kase la tegagum bët, mu des li jabar ji di def. Ci ëllëg si ay suba teel, ganaar yi di kokoriko, Sidi taxaw ci buntu néegu yaayam di ko xool, gis ko mi préparé di sol teneem yu gën a sexy comme nim ko daan defee, lippowu defar lépp di préparé génn. Sidit si la doxee nànk ñëw jege si ko ni ko yaay, fan nga jëm? Yaay ji nag tontuwu ko. Sidit jaaxle, si la ko waxee ni ko yaay booy, yow ak Ife yoon bi ngeen jël baaxul. Waaye balaa muy terminer rek yaay ji ni ko bu fekkee fi nga nekk di waaraate, dama bëgg nga tëjal ma sa gémmiñ bi, man sa yaay laa, dooma fi waar te dooma fi yedd, wax naa la ko nag. Sidi si la ko waxee ni ko ah man de foog ma wax la lii, parce que yéen ñaar li ngeen nekkee jamono ji neexuma benn yoon, parce que waa dëkk bi ñi ngi koy waxtaane. Yaayam ni ko man loolu li sama yoon, waa mbedd bi wax rek lanu am, te wax gratuit la, nanu wax ba heure bu leen neex. Sidi tontu ko ni ko du question de wax kase, waaye dangeen di salir sunu noonu instant bi lépp loo leen def rek ñun bu nu génnee dañ ñu koy xoole. Mu tegal ko si ni ko te yow sax man dama mës a xam ne yow nit ku jàmbaare nga, mais léegi lan moo la dal? Yaa ji tontu ko ni ko gis nga jigéen bu jàmbaare boobu noonu ngay wax dee na bu yàgg. Waaw, te kañ la dee mooy jour bi sa papa perte lépp ba pare indi ñu fii nii nga xamante ni village la. Sidi tontu ko ni ko mais yaay booy, yow sama papa sa jëkkër la. Yaa ji tontu ko ni ko waaw, sama jëkkër la woon, waaye gannaaw ba mu pertee nag lii yëpp nga xamante ni léegi saabu sax mënu ko jënd, léegi moom doonatu sama jëkkër. Doom ji ni ko mais yaay booy, kon xaalis bu nekkatul fii rek amour doot fi nekk. Yaay ni ko mais yow lan mooy amour? Amour dafa mën a jënd lekk, yow amour moo lay dundal. Doom ji ni ko mais yaay booy, yow timit yow loo mere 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 timit sama pap, waroo di solu nii comme xale bu ndaw di génn kër gi te kenn xamul sax fan ngay jëm. Yaayam jël saagam lonk ci loxoom ni ko nag lan laa la bëgg xamal mooy nga tëjal ma sa gémmiñ bi te xajal ma yoon bi man ma dem sama yoon. Sidit jaaxle lool ba xamatul lan lay wax, mais mu ni ko yaay, gis nga ku góor kooku noonu ngay àndal, kooku de gëw ma ni dina la defal loo xamante ni ëpp na li la sama papa defal. Yaay ji si la ko tontuwee ni ko kooku de lim may defal sa papa defaluma xaajam, donc xajal ma yoon bi man ma dem sama yoon. Waaye Sidi instant boobu noonu xamatul sax lan la war a tegalaat yaayam, xamatul lan la ko war a wax pour mu bañ a dem. Waaye balaa yaay ji di dem, yaay ji si la ko dollilee ni ko mais yow sax Est-ce que yaakaar nga ni yow sa pap dina amaat xaalis bi mu amoon yépp? Si la ko doom ji tontuwee ni ko waaw, xalaat naa loolu parce que sama papa am naa confiance ci moom. Yaay ji di ko yow loolu nga foog, gis nga fi nga daanu see si village bi nii, nga yaakaar ni yow sa papa dina amaat xaalis bi mu amoon, amaat li mu amoon yépp. Mu ni ko yaa ngi nax sa bopp, toogal fii rek di xulli. Noonu nag la ko ci tegalee aussi ni ko sama kër biñ may defaral xam naa ne bu paree moom dinaa leen fi bàyyi te dinaa dem sama yoon. Doom ji tontu ko si di ni ko sérieux nag, man xamatuma sax la laa la war a wax. Mu ni ko war nga rus, war nga rus sax di wax lii sama kanam. Yaa ji yooxu ko ni ko tëjal ma sa gémmiñ, tëjal ma sa gémmiñ laa la wax, man sa yaay laa te bul ma fontoo. Noonu la jëlee saagam dox génn kër gi, bàyyi doom ji foofu ci néeg bi muy jooy jooy yu metti. Ouzana di dox di jubali fu mu daan dem ci hôtel ba pour gisanteeg waa ji nga xamante ni moom la daan amal rendez-vous foofu sa hôtel ba. Waaye li muy dox yépp ci mbedd bi mi ngi xalaat li ko waa ji dig, kër yim ko wax, ak bu demee ba nekk ruwaawu dëkk bi moom dina mën a toog ci wetam, dina ko takk fase ay jabaram. Waaye dafa dox tuuti rekk dégg ku koy woo ci ginnaaw. Ba mu gestoo nakate benn jànk moo ko doon woo naan ko yow nakate nii ngay def chaque jour, sàcckatu jëkkër bi nga doon, yaa ngi noonu nag di dem, waaye soo ma moytuwul dinaa la def loo xamante ni doo ko mës a fàtte. Si la Ouzana tourné xool ko, nakate Ana moo ko doon yuuxu. Ana nag moom bokkoon na ci jabaru chef Amady yi, moom nag meroon loolu jour boobu mu commencé di xuloog kii di Ouzana. Ouzana ñëw jege ko ni ko yow kan moo la permettre nga may yuuxu? Mu ni ko yow danga ma xam ba may yuuxu. Si la ko Ana tontee ni ko dimbali ma laa wax, nii rek nga men jóge ville ba ñëw ci village bi di yàq sëyu nit ñi. Mu ni ko nag nang ma bañ a moytu, man moom boo duggee samay 18 dinaa la rey. Ouzana ni ko tëjal ma sa gémmiñ bi laa la wax, yow man duma sa maas te duma sa moroom. Mu ni ko man parfum rek bi may xeeñ nii laa la wax, amoo pirim, xamoo sax ñaata lay jar. Léegi man may dox sama dox, ngay permettre di ñëw di taxaw sama kanam di ma yuux. Mu ni ko nag nang ma bañ a moytu. Ana loolu def ko ay ree, mu commencé di xàqataay. Nakate Ana li mu doon reetaan moom rek a ko xam, mais dina ko wax rek. Ana tontu ko ni ko yow nga xamante ni danga doon dund ak koo xamante ni tey ñàkk na lépp li mu am, léegi nga ñëw daanu di ànd ak benn faux riche koo xamante ni ay collier en or yi nga xamante ni ay faux la, ba pare tamit day promettre yi nga xamante ni du ko mës a def. Instant bi kooku nga nekk nag di génnal. Ouzana wax bi jaaxal ko, mu taxaw tuuti xalaat. Si la ko laajee Ana ni ko lan nga wax léegi? Ana ni ko dégg nga ma, ma ni or yi muy takk ay faux la, ba pare fen rek la mën. Mu ni ko nag danga ñàkk xel, loolu moo tax nga dem di nekk ak moom. Ouzana ni ko may ma jàmm, dimbali ma. Mu ni ko yow danga fiir rek, danga xam ni sa jëkkër man la tànn moo tax nga bëgg yàq loolu, waaye duma la faale. Ana commencé waat di xaqataay di reetaan rek. Ni ko nag gis nga promesse yim lay defal nii yépp bëgg tëddee la rek, loolu moo tax mu koy def, waaye du leneen. Loolu nag metti Ouzana rek, mu commencé di xeex, ñoom ñaar ñuy dóorante dóorante ba tëdd ci suuf. Benn xale bu ndaw di daw di yuuxu naan leen ñëw leen seetaan, meer yaa ngi xeex, ñëw leen seetaan gaaw, meer yaa ngi xeex. Waaye yàggul dara, kii di Ouzana jóg fëggatu jël bagaasam dox dem yoonam. Noonu lañu arrêté xeex bi. Ouzana dem ci hôtel ba. Ba mu dugg see rek mu dem fi mu daan farala dugg, mooy ci néeg bi nga xamante ni foofu la chef Amady nekk. Mu ibbi bunt bi gis chef Amady, waaye nuyu ko sax, dafa dugg ci rek commencé dal ci kawam.
Commencé di ko yuuxu ni ko sa benn jabar laa doon xeexal léegi ci yoon bi, tamit ma doon wax naan ma or yi ngay takk du ay vrai, ay faux la. Ba pare yow da nga pauvre, dangay àbb yére, ba pare dara amoo ko. Noonu nag chef Amady jóg ni ko waa léegi yow danga ko gëm? Mu ni ko sama yoon nekku si, xaw ma ba xam gëm naa ko wala. Yow lan yow nga ma jàppee, lan rek yow nga ma jàppee, man loolu man laa bëgg xam. Mu ni ko nag man li tax remarqué wu ma ko mooy que man daawuma am or, man ay diamant laa daan am, parce que sama jëkkër amoon na xaalis trop ba yooyu noonu moom laa daan doxantoo. Loolu moo tax rek remarqué wu ma ba xam sa or yi faux la wala vrai. Chef Amady tiit, xamatul lan la war a wax, mu jóg taxaw. Si la ko tontuwee ni ko mais yow yaay dof bi, yow yaa bàyyi loolu yëpp ñëw si man rek. Ouzana tiit moom aussi ni ko mais damay dof wala lan? Lan laa dégg nii, yow lan nga wax? Chef Amady ni ko mais li ma wax dégg nga ko? Mu ni ko man nan laay ñëwee di bàyyi samay jabar di topp ki nga xamante ni dafa bàyyi jëkkëram na xaalis, kooku nan laa koy toppee? Mu ni ko nag jigéen bi nga xamante ni dafa dem ba xaalis nëbb xolam, kon jigéen boobu noonu amul valeur, kooku jarul takk, jarul nekkal. Ouzana ni ko ah d'accord, kon yow lii kon yow nga ma doon préparer. Si la ko chef Amady tontuwee ni ko waaw, lii la woon. Tegal ko si ni ko man sama jabar ba muy nekk ak man dafa fekk aw ma woon dara, waaye yow danga daw sa jëkkër ndax dafa pauvre. Ouzana jaaxle woon lool, fi ma taxawoon nag jooy kase ka dese woon, waaye xamul lan lay def. Si la tontuwee chef Amady ni ko yow dama lay bàyyi ak Yàlla rek. Chef Amady tontu ko ni ko génnal néeg bi sax yow, te fii bu fi mësati ñëw. Ouzana mer, tourné wan ko ginnaaw, waaxu waaxuy dëgër, génn dem ñibbi. Waaye ba mu ñëwee ba agsi ci village bi, waa mbedd bi nit ñi doon ko xool, commencé di wax ci suuf yi muy def. Am ci ñoom ñu naan xool leen ko, kii mooy ndaw soosu noonu jóge ci ville bi ñëw fii di tëdd ak jëkkëru jàmbur yi, teg ci nekk ci mbedd bi di xeex. Kii nii la, xool leen ko rek, muy mel ni bëy bu réer, instant bi day wër rek. Waaye madame Ouzana waaxu waaxuy dëgër di bañ a dégg lu ko nit ñi di wax. Ci la demee ñibbi, dem toog ci suufu garab bi, jël ay loxoom jàpp boppam. Fi mu nekk mi ngi xalaat li mu joto def, li ko xale yi góor ñi doon wax ci mbedd bi, li ko chef Amady doon wax ci néegam, ak xeex yi mu doon xeex ci mbedd bi ba ñëpp gis ko. Ci la jàppee dënn bi, noyyiwaat bu baax, di laaj boppam moom ban genre dund lay dund nii. Waaye dafa toog tuuti rekk dégg kiy dox ci ginnaawam. Waaye Ouzana balaa muy tourner kanamam xamoon na bu baax kan mooy ñëw. Ci la ko kooku commencé woo ni ko Ouzana, Ouzana, Ouzana. Waaye Ouzana tourné wul benn yoon. Naka te jëkkër ji monsieur Johnson moom moo nekkoon ci ginnaawam di ko woo. Ci la ko monsieur Johnson ni man de instant bii nii xamatuma sax la laa la war a wax, bett nga ma, bett nga ma trop sax. Ouzana di ko laaj naan ko man lan laa def? Mu ni ko tëjal ma sa gémmiñ bi de, instant bi kay waa village bi yépp yow rek la ñuy waxtaane, li nga fi def rek loolu la ñuy wax. Mu ni ko nag sama tur moom maa ngi koy dégg fu ne, instant bi sax dégg naa tamit ñu naan danga doon xeex ci mbedd bi yow ak kenn ku jigéen, te góor moo taxoon ngeen doon xeex. Ouzana jóg di ko yuuxu ni ko yow lan la léegi, yow tamit danga ñëw fii nii pour tànkal ma. Monsieur Johnson ni ko léegi dama la xàmmeetul, yow léegi danga changé, yow nga nekkoon femme milliardaire, waaye léegi dangay sàcc jëkkëru jàmbur yi ba pare waxi noppi nga nekk di xeex ci mbedd bi.
Uzana ni ko dimbali ma laa la wax, yow lii yëpp yaa ñu ko teg, yow yaa ñu jële ci riche indi ñu fii ci pauvreté ba pare bëgg nekk fii nii di am li ñuy wax. Si la ko monsieur Johnson tontuwee ni ko bett nga ma nag, yow mi bàyyi sa jëkkër, yow mii dem di topp góor bi nga xamante ni ay faux or la yere. Mu ni ko nag décevoir nga ma, décevoir nga ma loolu sax. Waaye Uzana jël ay loxom jàpp ndigam ni ko nag boo paree wax nanga fi jóge nga dem sa yoon, bul taxawaat sama kanam di wax. Mu ni ko nag village bi lu ma neex laa fiy def, fii mooma tooma. Monsieur Johnson dox nànk dem yoonam. Ci ëllëg si ñu yeewu, monsieur Johnson toog ak Uzana di ko annoncé que ni am na benn liggéey bu mu war a liggéey fële sa ville ba. Mu ni ko nag liggéey bu ndaw la, agent de sécurité la. Mu ni ko nag waxtaan naa ci ak Sidi, xam naa suba laa war a dem. Rek Uzana commencé xaqataay di ree ni ko yow agent de sécurité, yow gardien, ak ni nga toll nii paa bu màggat, yow da nga bëgg man ma topp la ci ville bi, ñu may wax naan ma jabaru garde corps baa ngi ne. Monsieur Johnson ni ko mais man de forcé wu ma la nga topp ma, yow def nga sa choix ba pare. Uzana ni ko man de dimbali ma, bu fekkee da ngay dem rek yow demal, ñun nga bàyyi ñu fii, man moom fii laay toog, waaw, parce que duma dem ville ba ñu naan ma ay jabaru garde corps baa ngi nii, loolu moom duma ko sax def. Monsieur Johnson xamul sax lan la ko war a tontu, mu mer waaye waxu ko dara. Ci ëllëg si Sidit jàppale papam valise bi, ñoom ñaar ñu ànd ci garage ba. Waaye seen kër kii di Ife moom ak yaayam ñi ngi kontaan naan léegi kër gi libre na, léegi daan mën a def léegi lu leen neex. Ife mi ngi naan léegi dina mën a génn guddi heure bu ko neex te kenn du ko tànqal di ko laaj fan nga demoon ak lan nga doon def ci mbedd bi. Waaye quelques heures après Sidit ak papaam agsi ci ville bi. Sidit mi ngi xool immeuble yi, moom nga xamante ni namoon na vie boobu. Mook papa ji ànd ci la leen benn taxi wàccewee ci benn buntu villa, villa bu ngande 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 ba pare rafet lool. Sidi commencé di laaj papa ji ni ko mais yow papa, fii ni ngay liggéeyee? Papa ji xool ko reetaan waaye ni ko déedéet. Si la génnewee benn commande bi nga xamante ni ci poche am la nekkoon, bës ko rekk ci la buntu kër gi tijjeeku. Ñoom ñaar ñu ànd dox dox dugg ci biir, waaye Sidit mi ngi xool kër gi mel ni ku mësul gis kër gu rafetee noonu. Mi ngi xool gis piscine bi, gis oto yi nu gaare, ay oto de luxe. Loolu noonu nag taxoon na Sidit mënul sax dox dem, mais di taxaw di xulli kër gi ndax ni mu rafetee. Waaye yàggul dara Sidit loolu jaaxal ko lool, mu posé waat papam ji question bi ni ko papa, kër gi kan moo ko moom? Papa ji si la ko tontuwee ni ko Sidit, kër bi ñoo ko moom, sunu kër la. Si la ko Sidit ni mais papa, loolu nan la mënee nekk? Man ma yaakaaroon danga perte lépp. Papa ji si la ko tontuwee ni ko Sidit, gis nga sunu kër gi nu nekkoon man maa ko jaay, man maa ko jaay jël sama alal yépp nëbbu. Li ma bëggoon nag mooy tester sa yaay ak sa mag bu jigéen, ndax ñoom ni ñuy dépensé sama xaalis dafa ëppoon. Ba pare tamit bëggoon naa xam ba xam ñoom xaalis moo leen gënal wala amour bi leen nit ki di jox. Sidit tiit taf gémminam si li ko papa ji wax. Mu ni ko nag li nu toog nag village bi yépp test la woon, bëggoon rekk xam kan moo ma bëgg ak kan moo ma bañ. Sidit nag si la jaaxle lool, sëgg, mënul sax xool papa ji, waaye mi ngi xalaat yaayam ak magam bu jigéen, vie bu nu am léegi. Sidit ni ko mais papa, Ife ak sama yaay nag ñoom lan ñoom ñuy def? Si la ko monsieur Johnson tontuwee ni ko non non, ñooñu moom jox naa leen choix. Bi ma leen waxee ni damay ñëw fii nii pour doon gardien, Waroon nañu ñëw, bu nu ñëwoon lii mën na leen fi fekk, mais dañu bañ. Def nañ seen choix ba pare, bàyyi leen ñu subir ko. Sidit nag jaaxle woon lool, amoon tristesse ci magam bi ak yaayam. Waaye nag papa ji ni ko ñoom ñaar dana amul dignité, amuñu ngor, te loolu noonu moo tax lii nii tey dal leen. Mu ni ko nag au contrairement, yow danga ma mës a bëgg, mës ma jàppale te mës a nekk sama côté. Loolu moo tax nag tey yow yaa mérité lii yépp. Mu ni ko nag vie bi ak kër bi man ak yow a ko bokk, ndax yow lu mu bon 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 am na loo ma jàppale, am na loo ma bëggal. Sidit si la doxee dugg ci biir kër gi, visité ko, dugg ci salon yi, xool fauteuil yi rafet yi ak ay tableau de luxe, yooyu yëpp mu gis ko. Waaye dafa tourné ni papa ji: "Papa, xam naa ni sama mag bi ak sama yaay bi li nu def jaaduwul, waaye mënoo leen woon baal." Papa ji ni ko: "C'est trop tard." Mu ni ko nag lenn rek léegi laa bëgg, mooy man ak yow nanu recommencer sunu vie, ñu dund ko fii. Noonu nag la ko jëlee câlin ko, ñoom ñaar ci lañu commencé seen dund foofu ci kër gi. Waaye quelques mois après, Uzana toll ci diggante balaa muy bàyyante kii ni di chef Amady. Ñoom ñaar li nu jot a séq foofu noonu la jëlee ëmb bi. Ay mois di dem, biiram bi di gën di yokk. Waaye nouvelle boobu ba ko chef Amady yégee rekk, dafa tiit, daw génn village bi, kenn gisatu ko. Uzana nag doonoon meer, waaye mu ëmb xale bi nga xamante ni papaam daw na te moom amul lu mu leen dundalee. Doomam ji nag di Ife, moom ci baar bi la mujjee nekk fa di jaay boppam pour di mën a am xaalis bu nu dundee. Benn jour Uzana ak kii di Ife toog ci digg kër gi, waaye benn waay fekk leen fa, nuyu leen. Uzana xool ko kaw ba ci suuf rek ni ko: "Yow lan la, loo bëgg?" Ci la ko waa ji commencé nettali ni ko: "Man de ville ba laa jóge, waaye li ma gis de bu ma leen ko waxee doo leen ma gëm." Uzana xoolaat ko ni ko: "Waxal, lan nga gis?" Waa ji ni ko: "Sa jëkkër instant bi dafa nekkaat riche. Ville ba laa ko gis mu nekk ci benn villa, moom ak Sidik ñi ni foofu di dund seen dund bu neex. Léegi oto yi, xaalis bi mu amoon yépp dellu si na." Rekk mu commencé reetaan ni ko: "Yow danga dof, yow lii noo ko mën a waxee?" Si la waa ji commencé waat ni leen: "Li may wax nii fenuma, li may wax loolu moo am." Waaye Uzana ak doomam continuer di reetaan. Uzana si la siggee ni waa ji: "Dimbali ñu, kii kër googu noonu te nga gis noonu te mu nekk patron moo ko moom, léegi moom gardien la." Si la ko waa ji joxee benn feuille ni ko: "Am, lii mooy adresse bi, boo leen fa demee daa leen ko gis." Uzana si la jëlee adresse bi, waaye di ko xool benn ins mi ngi naan waa ji mën na am mu wax dëgg. Waaye quelques mois lan ci teg, Uzana ak doomam ji di Ife seen dund commencé di gën a metti. Ñoom nag xamatuñu li ñuy def, amatuñu lu nu lekk, dañuy toog journée duñu am lu nu lekk. Loolu nag metti woon lool. Uzana mi nga xamante ni dafa toll ci diggante di waajal wasin, mënatul dem ci benn góor pour mu jox ko xaalis. Waaye kii di doomam Ife moom tamit baar bi muy nekk di fa jaay boppam, des fois xale yu góor yi tëddee ko te duñ ko sax fay. Waaye quelques jours lañ ci teg, Uzana toog rekk xelam dem ci papier biñ ko joxoon. Mu jël papier bi, xool adresse bi, ni nag jot na pour mu dem xool ba xam li ko waa ji waxoon dëgg la, ba xam jëkkëram dafa delluwaat nekkaat riche. Waaye ba mu ñëwee wax ko Ife pour ñoom ñaar ñu dem, Ife dafa bañ, def ni moom demul. Yaay ji nag ci la doxee dem gaar ba, jël fa benn taxi pour mu yóbbu ko ville ba. Waaye ba mu àggee ci ville ba, dafa ñëw taxaw ci adresse bi fi nga ko wax. Mu xool gis kër gi. Ba mu sonee, monsieur Johnson moo ko tijji si.
Monsieur Johnson gis ko, waaye bam ko xoolee mu gis ni dafa ëmb ba diis. Waaye Oussana ba mu gisee monsieur Johnson rek dafa commencé di jooy, di indi kanamu yërëmtalu. Waaye monsieur Johnson faalewu ko benn yoon. Mi ngi regretté nag, di regretté bu baax ci li mu def yépp. Waaye monsieur Johnson ba léegi jéemu ko sax wax dara. Ci la Oussana sukkee toog ci suuf di yuux, di jooy jooy yu metti, ni naka monsieur Johnson baal, bum ko dàq. Dafa ëmb ba diis, mënul fayal boppam benn médicament, mënul defal boppam dara, na ko baal rekk jël ko. Mu koy saraxu di ko ñaan sax tuuti xaalis bi nga xamante ne dina ko mën a téye ba ba muy wasin. Ci la monsieur Johnson duggee ci biir kër gi, génnee xaalis bu bari ñëw jox ko ko. Waaye da ko jox rekk Oussana jóg daw, ndax lenn la bëggul woon mooy doomam bi Sidit ñëw gis ko ci état bi mu nekk, ndax dina rus lool. Loolu moo tax mu daw, toogu fa sax. Waaye monsieur Johnson ba mu duggaatee ci kër gi dafa dem taxaw, waaye di jooy jooy yu metti. Sunu histoire tey nag fii lay yam. Ma leen di laaj, bu fekkoon yéenay monsieur Johnson, lan ngeen di def? Jàngat nag yuñ ci mën a am mooy xaalis mën na indi nit ñu bare, mais doo xam kan moo la bëgg. Boo bëggee xam ki la bëgg dëgg, nekkal ci difficulté, daa xam ñan ñoo la bëgg. Lépp li nga xamante ni yaa ngi koy def di nax sa bopp, li la ci nara fekk mën na doon li nga xamante ni daa ko rëccu ci sa biiru àdduna. Bu fekkee am ngeen yeneen jàngat, wax leen ma ko ci commentaire yi. Bu leen fàtte nag aimer vidéo bi, ndax loolu dinañu jàppale. Bu leen fàtte tamit di abonné, activer cloche bi pour vidéo bu nu mënti dugal rek ngeen bokk ci ñi koy njëkk jot. Bii nag moo doon partie 2 bi, histoire bi jeex na. Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.